Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel ne fàww rek réew mi ku fi nekk di wax ndax war a dégager sa responsabilité ci kanamu Yàlla. Bu dee ci wàllu politique doo noppi, bu dee ci wàllu diine doo noppi, rawatina nag bu desee ci ay caaxaani àddina yi nga xam ni bu ci nekk rek faw nga wax, ndax bañ su ëllëgee dajeeg sa borom mu ne la lii ba mu xewee loo ca def, loo ca wax. Mooy man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Ki Yàlla yónni woon ci ñun loolu la wax, nee na boo gisee ak ñaawteef dindi kook sa loxo, soo ko mënta dindeek sa loxo wax ca loo mën ba mu deñ. Su dee mënoo koo dindee sa loxo, mënoo koo dindee ay wax ba mu deñ, nee na na nga fexe ba loolu ne la naqari ba ñépp xam ne naqari na la. Mu ne naqarlu nag cim réew ci fekk nga mën caa wax wala nga def ca, rawatina nga ne patt noppi te tey ko, nee na loolu mooy manifestation ngëm, màndargay ngëm gi gën a suufe ci doomu aadama. Kon li ñuy dellu si di waxaat tey mooy Cheikhu Sharifu, dégg naay miin ngeen ko, benn xale la bu fi ay nit jële woon bitim réew indi ko Sénégal, mu lëmbe ko. Dem nañu ba yóbbu ko ci ay nit, ay kilifay diine, ñu wax ne ay famille l'islam la, waaye rawatina ay boroom xam-xam la. Ñu jël xale boo xam ne bii fatiha bu set mënu koo jàng, fatiha bu set, xale boo xam ne bii mënul dara ci alquran. Fan yi ci ginnaaw gis naa vidéo bu ñu wax ne moom xale lu góor la léegi, mu nekk ci yeneen nga xam ni dañ koo jàpp formé ko, ay mag nekk ci ginnaawam, ñu ñëw indi ko Sénégal. Amul dëkk buñ ko yóbbul ci Sénégal nag langal ko fa. Dem nañu ba wutal ko, defe naa jaasig lislaam sax jox ko ko, mu dem ci bërëb ñu jox koy kaamil, lu ne ñu def ko, te ay gune yu ngi woon ci biir réew mi jàng alquran, mokkal ko, wattu ko xattan wa tilaawatan, mën koo bind gëmm. Xale yooyu ñu waroon leen a yéem, dem jëli benn xale fee mu dóor leen ñaari aaya, dóor leen benn xadis, daal di joxoñ baaram ba, ñu ne kat kii kéemtaan la, ci Yàlla la jóge. Voilà le Sénégal. Àddina di dox tey jii ba ñu am benn xale bu dëkk fii ci Touba, Moustapha Guèye la tudd. Mu tàmbali woon fi wax ay njaaxum yoo xam ni kenn mënu laa wax fu mu toll. Nit ñi di ci wax, yaakaar ne loola dana soppiku, ndeke yoo ci njaal benn la nekkoon. Xale bi ay mag a nekk ci ginnaawam, tàmbalee ci baayam ak ndeyam nag, ndax boo demee tàmbali na leen a mosal ci li muy am, ak yeneeni façon arnaqueur ñoo nekk ci ginnaawam. Xanaa moos bu fekkee ne dañuy wax nag corruption de jeunesse, xale bii ceetaan gii ñu ko seetaan muy dugg ci loo xam ne lii du yëfu xale, loolu ña ne ca ginnaawam ñooñu waroon nañ leen a woo, parce que xale bi deful li muy def ci coobare boppam. Télévision ak rajo yi nga xam ni réseaux sociaux yi dem di ko dékk seeni micro, muy wax wax yoo xam ne yii nag mi ngi bëgg a ëpp. Dégg naa ko mu wax ci ne fekk ne jamonoy Serigne Touba bu yemoon foofa kenn du ko tudd, kenn du ko taas, waaye yaakaar naa ne njabootug Serigne Touba nag ca kaw ba ci suuf am nañu responsabilité ci laaj ko moom nu mu demee, ndax moom nee na jàpp na ci boppam ba tëfli ca dara. Loolu war nañ ko ko woo ne ko waxal ba mu leer, joxe ci ay firnde. Waaye ñoom it ñi ngi ne pat noppi seetaan ko. Xale bi ci Touba la juddoo, yaakaar naa en tout cas fa la dëkk, dëkk gu wér fa la sax. Yii muy def yépp foofa la koy defee, di wax li muy wax. Àgg na ba ci ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci jotaayam, Mu toog fii, yonent bi toog fee. Kon moom ab chaise la toog, ab fauteuil wala chaise pliante. Ka muy waxal la ko ne foofu nga toog fi la yonent bi toog bés bërki démb. Kon ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. Nee na nag tey jii àgg na sax, nee na Yàlla ju ndaw la moom. Bu ko neexoon sax tey jii kenn du yeewu, bu yeewoo xëy suba am na nu muy def. Àddina si yëpp ñëpp dañuy continuer di nelaw. Àgg na ba ci di wax kenn koo xam ne kii nee na dafa mësta njaaloo, mu ne moom rek moo mësta njaaloo ci kaw suuf, ñi ci des ñépp a yem. Kon daal xale bi nag mi ngi bëgg àgg nag dayo. Kon mag ñépp fi mu ne nii tuumaal na leen njaaloo ci réew mi. Ñu bàyyi ko nii, ñu bàyyi ko nii, xale bi continuer di lëmbe réew mi. Ay way juram, su fekkoon ne réew mi dafa nekk ci yoon, woo nañ leen bu yàgg. Su doon ci réewu tubaab ya, xale bi nangu nañ ko ba yóbbu ko ci protection de l'enfant. Tey rek dégg naa muy wax ba ni mën naa bindal nit téere boo xam ne bii bu duggee ci banque day jël xaalis bu ko neex dem. Nee na moom am na ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne ay milliardaire la, moo leen ko defal, moo leen ko defal. Nga xam ni fen fa la tàmbalee, fa la yem. Su fekkoon ne loola dëgg la, sa bopp nga koy defal. Xaalis dong moo ko tax di génn di wax. Kon da koy defal boppam, dem ci banque ya, jël la muy jël, ñëw toog bopp, toog këram di lekk milliardam, waaye du toog ci rajo ak télévision yeeg réseaux sociaux yi di wax. Réew mii mu koy waxee nag, su fekkoon ne dafay nekk ci réew mu nekk ci loxo, parce que jóge na ci loxo de, waaye gisaguma mu dugg ci loxo. Ndax lii fam ko waxe ci minute boobee, waroon nañ ko woone ko téere boobu koo ko bindaloon, ndax nee na defal na ko ay nit, tey jii ñooñu milliardaire lañ. Moo ko wax de. Kon waroon nañ ko ne ñi ngi ko defal ñan la, ndax ñooñee ay sàcc lañu, ay truand lañu. Waaye yow mii nga xam ne nee nga ay mën nga ko ba di ko def, war nañ laa laaj sa téere boobu pour lan nga koy defal ay nit ñuy dugg ci banque yi di ko toj. Kon ndeke banque bu fi fayit, soo demee yaa ko fayit loo. Yii moom moo wërta am cim réew. Waaye xale bii li muy wax dara la ci gëmul, dara la ci gëmul, parce que mënul la tëfli ci mburu ba yey ko. Mënul tëfli ci mburu lum cey tëfli di ko léemu ba lekk mburu ma amu xamu ko. Waaye dafa xam ni réew mi mag ñi sax seen bopp dañuy fen. Fen, parce que fen weesuwul lii ngeen di dégg ñu koy wax ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daan na saaga. Lu ne waxal nañ ko fi Yàlla ci réew mi. Xale bi loolu la comprendre. C'est un fin psychologue. Xale bi dafa xam mentalité sénégalais yi ci seenu nooy bopp ak seen manqué, seenu doyadi. Fii ci réew mi tuumaal nañ fi Yàlla lu ne. Et xale bi dafa xam ni comme waxoon nañ ko fi, garaawul woon, man su ma dikkee damay ñollax ndiku, parce que sénégalais yi li feeg waxoo lu fees seeni nopp duñ la gëm. Loolu la xale bi comprendre, ndax jàngul, yaruñu ko, amagul 20 at yu mat. 20 at yu mat xale bi amagu ko. Jàng nag moom, est-ce que mës naa dugg daara? Xale bu xel mi ñaw la. Xale genre xale yi, bombe atomique ñoo ko gën a garaaw cim réew. Capable nañu lu ne, lu ne lañu capable. Ku mel noonu nag, bu fekkee ne kenn encadré wu ko, kenn tegu ko ci yoon, ay magi saay-saay wër ko, mu nekk ci réew moo xam ne mii lu neex waay wax, Allah, addina tukki na, addina tukki na. Parce que xale bi actuellement am na ñu ko gëm ba jël seen alal di ko jox. Ba fi ñu toll nii naqari naa jële ci lii mu ne ak cee naqaree jële, parce que bu xasee ba am 18 ans, majeur et vacciné, kenn amatul sañ-sañ di ko jaarale fa la neex. Te léegi mu am ko. Kon fii lañ ko waroon a tàmbalee jubbanti, teg ko ci yoon. Xale bi toll na ci waroon a mën a ja àggale àlluwaam su fekkee ne mës naa dal école. Tolloon na ci war a jàng métier ak yeneen ak yeneen, mais dafa xam ne réew mi ay majjoos a fi gën a bari. Ay majjoos, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, amuñu ngor, amuñu dara dara dara, vide complètement. Lu dikk fëkk leen yóbbu leen. Ku ko weddi, xoolal plateau yi, télévision yi.
Xoola plateau réseaux sociaux yi, ñi ciy wax ñépp fi mu ne nii ay millionnaire lañ, ci kaw ay fen, ay tappale, ay wor, ay wuruj. Koo ci dugg këram, soo moytul fekk nit ñi di ko rang. Ku fa jóge, ah, nit ñaa ngi fa ne gàññ, nangam nangam, parce que xërëm la nit ñi gëm, njibar la nit ñi gëm, seytaane la nit ñi di jaamu, bakkan la nit ñi di jaamu. Gëmatuñu compétence ak mën-mën, déedéet. Boo leen rawee ñu galgal la, buñ la toppee seen làmmiñ jotuñu la, ñu jëm wuti njibar, jibar la. Lii la nit ñi di dund 24 heures sur 24. Kon ku ñëw ci réew mu mel noonu di fa wootee ak njibar foofu nag, nga daal di jàll nag dem sa yoon. Ñii di fen, diw ba ma ko géntee gis ko, diw nangam nangam, diw de la nangama ko rey, lii de nañ ko topp fii na. Lii lañu nekke, lii lañu nekke. Ay jullit ñoo fi yeewoo, nee ñu moom la ñu gëm. Moo tax ñiy wax naan Sénégal bu leen waxati 95% de musulmans, loolu am nañu dëgg, parce que jullit dafa am lu tax ñu tudde ko jullit. Jullit dafa am melokaan yu tax ñu koy mën a wax jullit. Jullit dafa am tolluwaayu ngëm buy tax ñu nangu ne jullit la. Du caageenu da ngay dikk ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, doyul. Loolu daf lay dugal ci diine. Waaye dafa am loo xam ne mooy tax ñu nangu ne yow mii dëgg-dëgg jullit nga. Da ngay am comportement bi, am ay wareef yu la war, di julli, di woor, di joxe zakat, di dem Màkka soo ko mënee. Waaye dafa am yuñ la tere yoo xam ne dañu la ne yii jullit du ko def. Kon soo fekkee ne yaa ngi def wareef yi, te def gi la Yàlla xam doy na, ñun ñëpp ñi ko jàng mën ko sax, niñ ko war a defee ci matale sax des na, rawatuma ak ña ko jàngul faf nag. Nga ñëw nag boole ko lu Yàlla tere, yaa ngi ci guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ay ñaawteef rek. Ana kon booba su boobaa bu ñu nee ana jullit ñi, ndax da nga yëkkati sa loxo? Boo yëkkatee sa loxo, di nga xam ne en âme et conscience waroon ngaa wàccee sa loxo, parce que ñi ñuy tuddee dëgg-dëgg jullit bokkuloo ca. Ko defee lii ngeen di seen nii ci réew mi jar naa jóg. Xale bii nag moom am naa ci ñaaw njort, mu soppiku, mu wëññeeku. Ah, ay pexe yu rëy a rëy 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 ko ciy jële, ay pexe yu rëy ñoo ko ciy jële, ay pexe yu rëy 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 ñoo ko ciy jële. Yàlla fekk nag suñu boroom nar ci moom ak njekk ak yiw, Yàlla nar ko làmbel mbalaanum yërmandeem, ndax su boobaa dana ubbi bunt bu mën a jaar ba xale bii ñu taxaw ko, génne ko ci yoon wii mu soobu. Du yoon wa de, du yoon wa de. Te it nag doomu aadama xamul boppam bay xam keneen, waaye mën ngaa xool mbir doo ca rafet njort de, te kenn du ne man su ëllëgee waxuma ci woon la ma ci war a wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.